Maa leen di fay waa Bour Gueweul, Bour Gueweul lan TV. Maa leen di ziar ci loolu ne yéen a ngi ci jàmm. Waaw, kontaan naa ci, maa leen di ziar wér a wér. Jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibra Fall, Lamp Baabul Mouridina.
Liiru, ñu gis Balla Gaye woote 5 fan yi safar booba tey ngeen nekk ci, booba tey ngeen taxawaay taxawaay bu am solo. Sa digganteeg Balla Gaye lan la?
Balla sama rakk la, sama rakk la. Xam nga, nee naa la yoonu Serigne Touba amul tànku ginnaaw, avancé rek, waaye amul tànku ginnaaw. Bi mu koy def du tey, tey lé bii xañ ne daa gën a fës rek, waaye bi mu koy def du tey. Balla taalibe la, taalibe la, da nga ko ñaanal rek, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Taalibe la. Xam nga, ñun amuñu lu dul Géejawaay. Géejawaay la ñuy tiitaroo. Muusu Géejawaay sax, man su dee bëre du ma ànd ak sama sago, ndax man damaa bëgg Géejawaay. Géejawaay mooy sama pari, mooy sama pari, mooy sama pari. Géejawaay mooy sama pari. Ñoom ñëpp samay rakk lan. Balla, Sa Thiès, Lac de Guiers, Gouye Gui, Alioune Seye 2, Les 2, Alioune Seye kii Elton, ñoom ñëpp ak ñoom Marley booy yëpp, ñëpp samay rakk lan.
Waaye est-ce que lu Liiru yow yaa baax? Ndax dañuy seetlu xale yëpp ku ci wax dina wax Liiru Jaan, xale yëpp ku ci lim lim Liiru Jaan. Waaye Liiru, tey nga ñëw en tant que talibé Maam Cheikh Fall, sa yoon ci yoonu murit.
Ñun ay taalibe lan, ay ndongo daara lan, dañoo tarbi, moo tax mooy loolu. Tey soo xoolee Balla Gaye barki Dembo Ndiaye bi mu yoree këll gi di jaar ci kaw tëli bi, ñëpp daw topp ko, ñëpp di ko yëkkati ko joxe. Pourtant soo gisee loolu, soo gisee mu def ko, xam la moo ko war a OFTM wane ak taalibeem moo ko wane. Waaye tubaarkàlla ma sall fii lépp mat na. Waaye comme ni exemple soo gisee mu wane taalibe gi mu doon, taalibe gi mu doon moo waral mu doxalee noonu, di wane ne moom ak taalibe la. Te yoonu Serigne Touba da koo ñor. Billahi wallahi wa taalaahi, Balla taalibe akan la, akan la, akan. Waay waay, yàlla na yàlla xiir ci taalibe. Waay, taalibe am solo waay. Man taalibe la, jaar ndongo daara tarbiyu. Ñun ay taalibe lañ, ñun dara safuñu barke Serigne Bamba lu dul ak taalibe. Ak taalibe rek mooñ saf. Serigne Bamba, sëñ Bada Fall sunu sëriñ, ñoo ngi koy ziar bu wér. Waaw, ak sëñ Bass Fall alxuraan.
Liiru, damay cof rek lu tuuti, ndax booba tey ñu ngi wax sa digganteeg Wulli. Xëy na tey du bisu làmb, waaye damay cof rek, ndax ku wax Liiru wax làmb. Yàgg Wulli fan la kalee fan?
Non, kalewul de. Le 15 décembre la ñu war a bëre, kalewul. C'est non, xam nga làmb ji benn affaire la. Làmb ji dafa taxawoon, Sénégal lañ war a bëree. Depuis saison bi passé Sénégal lañ waroon a bëree. Léegi ñu dem ba ci bi après promoteur bi yóbbu woon ñu Gambie, waa Gambie bëgg combat bi foofu. Léegi promoteur bi bëgg ñu bëree Gambie. Léegi nag fekk waxaale woon nañ fii ba tënk, amul problème, fii la waroon a bëre. Léegi nag su nee ba war a bëre Sénégal, dañuy waxaale waat. Ban bëre Gambie, dañuy waxaale waat. Noonu rek la, waaye amul benn problème. Kale.
Kon daal ko daal ñaari contrat yi duñ bokk.
Non, bokkul, déedéet. Contrat bi ma signé ak moom fii Sénégal bokkul ak bi ma war a signé ak moom Gambie. Te man pare naa fu mu doon, bëgg naa su bëggee sax ñu def ko ñoom wulli. May ne la amul benn problème, pare naa, je suis prêt pour toujours. Waaye yoonu Serigne Touba, ay yoonu Serigne Touba, laa ilaha illallah moo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye murit ndigal, murit ndigal rek ci kaw.